Léegi dee gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy wax, ah, su ma juumul ci xaatimatul munaajaat, ci xaatimatul munaajaat.
Waaw.
Léegi dee googu dama bëggoon nga xam ne ban façon dee la, parce que li tax may laaj dee googu ban façon dee la mooy avant muy wax xasida gi, dafa indi aaya bi la njëkk a indi ba pare, dafa indi aaya bi soog cee teg ay bayit. Léegi aaya boobu nag moo tëj sama xel, aaya boobu nekk fa.
Waaw, baax na. Léegi baax na. Léegi loolu mu ngi ci biir xaatimatul munaajaati bu Sëriñ Tuubaa.
Voilà.
Mën naa ne jumhurul ulama dañoo bokk ci liñ wax ne moom la sëriñ bi mujj bind. Mooy xasida bi mujj bind digganteem ak boroomam. Bayit yi ngay wax mooy: tursi anil mawti baqaaullahi abqaaniya allahu li wajhillahi kafaaniya al baaqil mamata sarmada wa bi baqaayiya yasurru ahmada. C'est-à-dire que suñ borom mi nga xam ne mooy aji des, mooy ki ko fegal faatu mu des fi, moom suñ borom moo ko fegal faatu, nga xam ne en fait que moom du faatu. Léegi nag lool bu fekkente ne wahabiste moo noonu Sëriñ Tuubaa, moom du ko dégg. Moom bu ñëwee day préféré pour nga bàyyi Sëriñ Tuubaa, te ci kaw mbindu Sëriñ Tuubaa lay gaaw jaar. Day liir mbindum Sëriñ Tuubaa ba mu jekk, dégg ca déggin wa gën a ñaaw, ne la sëñ bi xoolal li mu wax dafa safaanoog alquran, dafa safaanoog sunna, bal lii dafa wuteeg dëgg. Yow taalibe bi nga xam ne jàngoo nga di ko déglu, fekk kii discours bi muy jàlle, discours bi yitteelu ko, dafa am lu ko yitteel ci discours bi, mooy yow mii di ko déglu bàyyil li nga jàpp ñëw topp ko, du gis lu rafet. Léegi Sëñ Tuubaa moo wax lool. Léegi buñ delluwaatee ci xasida bi mu tuddee Sindiidi, waxal na fa boppam ne: waxfaz liyal jisma xaysu ruuxu faaraqani fil qabri laa tubliyanhu dëhra yàllaahu. Yow sunu borom, sama ruu gi ak sama yaram bii nii, sama ruu gi ak sama yaram bi bu tàqalikoo, na nga ma sàmmal sama jëmm ji ca sama xabru bañ may denc diirub jamono, sama jëmm ji bu ko nattoo dara loo xamante ne ni aw ay la wala musiba. Kon xam nga mu ngi ñaan Yàlla ca xabru bañ koy denc mu sàmmal ko jëmmam ji bu mu nekk loo xamante ne day tumuranke ëllëg. Yaa ngi gis? Mu waxalaat boppam ni: wajal lisaani wa qalbi zakiray kamaan inda al mamaati maa al imaani yàllah. Wajal lisaani wa qalbi zakiray kamaan, c'est-à-dire que suñ borom na ko defal làmmiñam bi, xolam bi, cëram yi lépp, na ko defal waxtu wi nga xamante ne nii ci lay faatoo, na nekk koo xamante ne nii kuy gëm Yàlla la moment bi muy faatu. Gis nga, indal mamaati maa al imaani yàllahu, naa faatuwaale ngëm Yàlla, bu ma dem ba war a faatu sama ngëm di rëkkee ko. Xam nga kooku mu ngi saxal ak faatoom. Ci biir xasida bax-baxaa waxal na fa boppam ni: amattanii xataa daxaltul barzaqa. Yow sunu borom, faat nga ma ba ma dugg barzaq. Ban barzaq lay wax? Te kiy bind mu ngi jàkkaarloog nit ñi. Léegi ñoom bu ñu waxee wax ñaar moo mën a am: wax bi nga taawil ko taf ko ci alquranul karim, wala nga tafwid ne ñoom ñoo xam la ñuy wax seen diggante seen borom. Moom moo ne Yàlla moo ko ne doo faatu, moom moo ne bu suñu borom moo ko fegal faatu, suñu borom mi nga xam ne moom mooy aji des. Léegi nañ dellu ci alquran. Alquran moo waxal boppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: innaka mayitun wa innahum mayitun summa innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Xam nga Yàlla moo saxal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day faatu, ay saxaabam dañuy faatu, ñoom ñëpp seenub rek la ëllëg yowmal xiyaam war a taxaw. Suñ borom moo saxal loolu. Mais Yàlla moo saxalaat ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund di nga mos dee, bu mën a doon. Kullu man alayha faan, lu doon tooy di nga woo. Xam nga Yàlla moo waxal li boppam. Mais Yàlla moo ñëwaat ci alquran ne: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaata bal axyaau walakin la tashcuruun. Bu leen wax mukk ne ñii faatu ci yoonu Yàlla dañoo faatu, déedéet. Bal li am ba am kay, axyaaun, ñoom ñoo ngi dund, walakin la tashcuruun, waaye yéen yéen a xamul ñoom nan la ñuy dunde. Léegi ndax Yàlla day weddi boppam? Question day taxaw. Te Yàlla moo ne woon kuy dund di nga faatu. Léegi ñii faatu nañ, Yàlla ne bu leen ne dañoo faatu, faatu wuñ. Li am ba am mooy ñoom ñoo ngi dund, yéen yéen a xamul ñoom nan la ñuy dunde. Léegi ndax Sëñ Tuubaa bu nee du ma faatu, dama fiy des di dund, ndax dund gi doo ko dund, doo ko dugal ci dund goog alquranul karim di wax ne ñooñu faatu ci yoonu Yàlla duñ faatu mukk, ñu ngi fi di dund saa su nekk. Yaa ngi gis? Feneen mu ne: wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquun farixina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabsiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allah xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Bu leen njortu mukk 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 ne ñii faatu ci yoonu Yàlla nii dañoo faatu, déedéet, faatu wuñ de. Ah, lu xew? Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, ñoo ngi dund fa seen borom Yàlla mu leen di wërsëgal. Léegi Sëñ Tuubaa bu saxalee ci téereem faatu ne dina faatu, ñaan boromam mu sàmm ko ca xabrom ba, ñaan suñu borom bu demee bay faatu na faatuwaale ngëm Yàlla, li yëpp mu wax ko. Léegi su demee ba war a faatu wax ne du ma fi jóge, yow jullit bi boo ñëwee gis kii fan la toll niveau am ci alquran ak sunna, ndax doo jël aay alquran yi nga teg ko ci ay waxam, nga xam ne moom loolu la bëgg a wax, mais duñu ko def.
Te buñ delloo ci ilmul jarh wa taadil, nit ki boo ko noonoo munoo wax ci moom. Même imam Malik moo noonoo nit sax mënul wax ci moom, lu mu wax dañ koy dolloo ca noonoo ga. Ñoom dafa sax ne dañoo noonoo Sëñ Tubaa, ndax yow nee nga li la tee boobaa léegi mooy xam nga ne Sëñ Tubaa lam nekkoon duy caaxaan, ndax bu nekkoon ay caaxaan résultat bi mu am du ko am. Mais lan moo tax ñoom mosoo leen a gis luy tolloog 5 secondes ñu wax ko ci Sëñ Tubaa lu rafet? Mas nga koo gis? Tontul. Mas nga leen gis 5 secondes ñu wax ko ci Sëñ Tubaa lu rafet?
Non, ñoom duñ utiliser waxu mag ñi comme référence. Ñoom duñ utiliser waxu mag ñi.
Waaw, loolu léegi nag léegi nit ki nga ne doo utiliser ay waxam comme référence, nekkul masdar ci yow. Ay waxam nekkul masdar ci yow, nekkul maraaji, doo defoo ko delluwaay. Mais léegi nag am nga autorisation dem génnee ay waxam, nga ne lii ay njuumte la, te nga ne du sa référence. Loolu lu ñu fi bëgg a tabax mooy kon ñoom bëgg nañ yow nga bàyyi mag ñi topp leen. Mais moment bi nga ne da ngay wëri mbindum Sëriñ Tubaa ne lii dafa wuteeg sunna, mën nga jël 10 milliards mbindum Sëriñ Tubaa jàngale ko mu nekk lu jëriñ nit ñi. Lan moo tax ñu lay nëbb loolu? Pourquoi ñoom ñuy jël benn mbir rek seppi ko? Yow jàngoo ñu ne la gis nga sëriñ bi nee na du faatu, bal nee na du faatu, léegi nag moom bàmmeelam a nga Tuubaa, te fekk li sëñ bi di wax ñoom dégguñu ko. Ni ñuy def noonu, su ma ko defoon ci alxuraanul karim, 10 milliards jullit mën naa leen a murtadloo, weddi la doon diina gi, weddi loo leen yonent bi. Waaye fekk ñi may nax ñëpp dañoo xamut, ay jullit la ñu jàngul wala ko bëggoon diina ji te xamut. Nii la dafay bëri koo xamante ni li sëñ Tuubaa waxoon ca Mawaahibul Quddus ne maa daama zu dalili bi tawxiidi yafuuqu za jahlin wa za taqlid. Am na koo xam ne li mu gëm day roy rek, gis na ne ñëpp gëm nañ sëñ Tuubaa, gëm na sëñ Tuubaa, ñëpp gëm nañ Yàlla, gëm na Yàlla, mais amalu ko argument. Léegi comme xam nañ ne ñi ëpp ci nit ñi walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun, loolu moo tax nag ñuy profité, dañuy jël point bu sensible laal ko pare nag yow invité la, yow jaas, xam nga yow jàngoo xabla salaam ak ba'da salaam, ku ko mënta lijjanti ñu ne la ñëwal nga layal sëñ Tuubaa. Mais bu fekkee Waa léegi jaas mu jàngul nga bëgg ko réeral ne ko ñëwal nga layal sa sëriñ bi, li mu wax dafa wuteeg sunna.
Français laa jàng.
Jaas pour nga yey ko day yomb, mais man pour nga yey ma du yomb. Léegi su ma ñëwee nga miite ma ne ma doo ko fi waxee, mais bu jaas ñëwee nga bàyyi ko muy wax. Xam nga dëgg ñoru la, dafa am lu la ñor muy installation du wahhabisme ici au Sénégal. Te fee confrontation moo ngi am ci xam-xam, li nga bëgg du mën a am, day échec, doo mës a réussir ba yow mal qiyaam doo réussir. Ndax bu fekkee man la ñuy waxal, yow ngay déglu, yow jaas li nga xam ne yaa jàngul, mais li nga nekk mooy dëgg, da nga ko amaloon argument. Mais su fekkee damaa ñëw ñu ne miite ma, bloqué ma, sànni ma ca poubelle ba, yow ñu bàyyi la ngay wax, yow pour ñu nax la day yomb, ndax amoo argument ci li nga nekk. Même bu fekkoon ne Yàlla sax la, Yàlla nga toog philosophe bi jàng alxuraan, yow pour mu weddi loolu Yàlla day yomb, ndax boo jàngul rek jàngoo xam-xam moom nuroowut ak leneen. Problème bi lii la. Point buñ la laaj ci sëñ Tuubaa nag nii la demee pour mu leer comme bonjour. Loolu pour mu gën a leer da ngay abonné ci man, dinaa la dooloo retour, nga jox ma sa numéro ñu waxtaan ci suuf. Incha Allah rabbi, yal na borom bi defal la tawfiq, macha Allah.
Rafet nañ lool, intervention bi leer na, leer na nañ.